Mën naa lépp ndax moom yow moom da ngaa yegg ci foofu wala?
Déedéet, man moom lépp loo xam ne doomu aadama diis na ma ko, ma man ko, moo xam ki nga xam ne dafa am problème mu këyit, wala ki nga xam ne dañ koo liggéey, wala ki nga xam ne cat daf koo jàpp, wala ki nga xam ne dañ koo sànni kortu, wala ki nga xam ne daraam da koy metti, moo xam bopp bi metti wala dara loo xam ne affaire rab la wala affaire seytaan yooyu, dama koy faj. Maanaam boo ñëwee ba ci man ba ma xam ne lii moo ko waral bañ seetal la mbir nag, seet moo ci njëkk. C'est parce que mooy doomu aadama bi, boo ñëwee rek mi ngi mel ne ki nga xam ne dafa dem hôpital, ñu war koo xool, maanaam xool ko ba pare ci maanaam ñu war koo opérer wala ñu war koo faj, faaw ñu xool ko ba pare ba xam lan mooy problème. Buñ ko seetee ba pare doo def direct.
Kon yow da ngay balaa ngay kii nit daal da nga koy consulter ba pare.
Dañ koy consultation ba pare, loolu mooy seet, consulter. Ñaar nag, ñaari façon nag moo am. Ba dafa am boo xam ne istixaar la. Istixaar mooy bi nga xam ne da nga koy fanaanoo, bu demee ba xaaju guddi nga julli ñaari rakka, ñaan Yàlla mu wan la mbir nit ki nga xam ne moo lay istixaarloo, nga xam ne bu dañ la koy wan direct, tegal la mbiram yëpp, mu mel ne télé bi ngay seetaan ni gis lépp, noonu ngay gisee ay mbiram ba nga xam ne loolu la ca war lépp, moo xam bu ci sarax waree, moo xam soow la war a saraxe, wala ndox la war a saraxe, wala ginaar la war a saraxe, wala gileem, wala ndox, wala alxuraan, wala lu mën doon rek, nga ne ko nangam bii kat mooy sa sarax, su paree nga jaar fa nga war a jaar defal ko, loolu day sotti ci sensé. Loolu mooy istixaar. Bu dee seet nag moom mooy ki nga xam dañuy ñëw léegi nga seetal ko, lu mel ne ki say bu ñëwee mën na maa jël sama course yi ne la jàppal, wax li may wax, soo paree ma tif li ma tif ne la nangam ak nangam moo la fi indi, waaye boo defee nangam ak nangam comme ni ma doon wax sarax yooyu, incha Allah dina kii noonu demee. Ci wàllum asraar lay dox moom, loolu mooy asraar.
Mooy wàllum
li ñuy def ba code, ba def code sécurité bi rek. Loolu moom day jàll. Loolu mooy loolu noonu la bi kii.
Ah, léegi nag yow ci sa wàllum ñaan, ci yëngu-yëngu yi, ci naka nga koy defee? Bëggoon nañ xam loolu suñ, ndax moom xam nga yow moom borom comme borom kéemtaan gi daal, bëggoon nañ xam yëf yi sëñ bi nag fi ngay jaar gaay yi, ndax damay faral dégg loolu wax ñu ne sëñ Xaadim si, sëñ Xaadim si la. Léegi nag dañoo bëggoon xam nag sëñ bi nag fi nga jaar gaay yi, loolu lañ bëgg a xam.
Waaw, xam nga doomu aadama moom, nit ki lépp loo xam ne da nga koy def rek, da nga ko war a man, maanaam dem jàng ko, donte da ngay dem jàng koy at tumuranke sax, da nga ko war a def. Dem tër bi yow tey koo xam ne tey dafa yor secret bi, mooy la ah man kat yor naa secret boo xam doomu aadama boo ko bëggee tënk tey def loo ko loo neex, tasxeer ko loo bëgg ci moom am ko, loo ko laaj mu am mu jox la ko, wala nga ne damaa bëgg a noot nit, loo bëgg a def loo mu def ko, wala nga ne damaa bëgg fal président, wala ministre bi dafa ñëw bëgg mu fal ko, wala koo xam ne dafa nekk Europe bëgg ay kayit, wala koo xam ne dafa bëgg ñu takk ko, jigéen boo xam ne dafa nekk bëgg ñu takk ko, wala koo xam ne daal soxla bu mu mënti doon daal boo xam ne ci mbiru nit ki la àdduna bi, nga xam ne ah loolu faaw nga dem jàng ko ba xam ko, mooy asraar. Bokkut ak ñaan gi xam ne moom laa la wax léegi, nga xam ne da ngay jàng kaamil alxuraan rek wala nga jàng xasida rek ñaan. Loolu moom ku nekk mën ngaa toog fa nga def ko, waaye asraar dafa am. Asraar mooy code li nga xam ne mooy xaatim yi ñu la doon wax léegi, mi ngi bari na, mi ngi allahu jaamiu qahaar am na, xaatimu fa buxita, xaatimu wa alxaytu alayka mahabatan minni, xaatimu wa in yàkkaadu, xaatimu yooyu yëpp am na, xaatimu sóoratu wa tiini yooyu yëpp am na, xaatimu yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma izin lillah. Yii yëpp dafay dox ci mbir yi code sécurité bi nga xam ne boo tënkee rek, xaatim mooy code bi nga xam ne def nga ko rek, mi ngi mel ne nga dem ci banque ba tey dugg sa carte code def bouton yi bës yi ngay bës mu jàll, noonu la dem, mooy code sécurité. Code sécurité nag nit ki boo xam ne mënoo defa def def ba nangam, loolu mooy waral ñu baree bari moodu moodu yi découragé wu. Yu bari dañ may wone ma ah man sëñ bi damaa découragé wu, ñaanal naa ba sonn gisuma dara. Ñi moom la ñuy jox, jël seen alal di ko jox ñoo xam ne xamuñ dara, buñ tëddee dañuy nelaw, lekk ginaar, def ne koy war def te gëstuwul nañu war a gëstu. Loolu nag dafa war a jeex.
Man kay
loolu ci laay xeex. Actuellement moo tax daf maa jaral ma gëstu képp koo xam ne xam naa ko, moo xam Guinée Bissau la wala Guinée Conakry wala fu mën doon ci àdduna wala Nigeria.
Man kay damaa jaaxal sëñ bi, ndax li nga toog fii léegi nii rek ci déggu ki ma sax ab sénégalais bu la woo fii. Ñuy woote yëpp bitim réew la ñuy woote sëñ bi, loolu ma jaaxal
ne. Moom daanaka ñun tout le temps ñu bari dinañu woo ñoo xam ne fi ne daanaka damay mujj sax sama téléphone le dama koy fay teg, parce que nit ki boo nekkee ci lu dëggu rek xam loo xam ne yow xam nga ne sëriñ si bari nañ fi, waaye man li may woo par jour kenn xamul nu mu toll. Léeg-léeg sax sëriñ day toog sama naan ah waaye sëriñ lay woo tamit gisuma ko moom. Ma ne ko nit ki faaw nga xam li nga xam da nga koy liggéey, faaw nga ne ah dama faaw mu jaral la nga dem sonn, bu dee jar nga jël sa ay millions def ko ci, wala nga dem gëstu, nga dem sonn ci toog ki nga xam da nga koy tërbiyew mu xamal la ko, loolu dafa war a kii. Nit ki loolu ne dama koy def rek, seet sa diggante suñu borom ba képp koo xam jël na ci ay millions jox la, nga def nga gis résultat. Nit ki noonu la war a doxalee.
Kon nit ñi daal jàng ci la bokk daal.
Jàng ci la bokk. Nit ki moom loo jàngut. Li sëriñ moom boo ko tërbiyew doo ko doon.
xam-xam moom
Waaye léegi nag sëriñ dafa yomb ne rek jël sa biir sol sa mbaxana ñëw ñu caméra la dugal nga ne damay faj nangam ak nangam jox la sa alal.
Ah loolu sëñ bi bari na ci dëkk bi nag de sëñ bi, loolu moom ñiy faj bari na de, te loo wax ñu ne mën nañ koo faj sëñ bi.
Doy na waar, doy na waar lool, doy na waar, doy na waar trop. Waaye doomu aadama moom naxee moom yàggul. Su la nit joxee 1 million nga lekk ko, gisul dara, su ëllëgee moom dina dem ci keneen ne la kii xamul dara, loolu dara lay yàqal. Moo tax nit ki lépp loo def rek na nga ko xam, gëstu ko ba am ci loo leer.
Ba doomu aadama bi saa yu la ñaanloo rek nga def ci la fa war, mbiram ay sotti, kooku day gën a doxal say mbir. Mais nit ki loo xam ne yaa ngi ciy suturlu mais ah lii laay def kat, loolu bu fekkee ne yaa ngi cee naxee, su boobaa loolu moom du yàgg, ay 2 at la wala 3 at yow nga fay, dootu xam ne dem. Moo tax nit ki lépp looy def rek na nga ko gëstu ba xam ko, doo koy tari. Loo jàngul rek doo ko tari.
Sànq dégg nañ ci sa biir wax nga ne da ngay yow da ngay listixaar, da ngay seet. Bi ci ëpp nag nga xamante ne yow moom ngay ëpp di jëfandikoo, ban la ci?
Waaw, ñun dama ne kii ay moodu moodu yu bari dañuy faral di woo, ñoo xam ne dañuy nekk ñu ay Europe, yu mel nekk Amérique, ay Allemagne, ay États-Unis, Australie, ay New Zealand, ay réew yu baree bari ñu woo. Ñu ceeb bu ñu woowee dañ naan leen dans 30 minutes nga woowaat ñu seetal la say mbir. Bu boobaa dañuy jox sa tur ak sa tur yaay.
Ah, boobu seetu distance lay doon daal.
Sa distance moom bu ñu la woowee rek dans 30 minutes ñu xool ko. Bu ko defee bu ñu woowaatee ñu wax leen nangam. Léeg-léeg nag am na nit ñoo xam ne parfois heure boo xam ne bu jotee soo ñu woowee dañ naan la faaw dañuy listixaar say mbir. Su ko defee bu ñu ko listixaaree, bu ñu xëyee wax la li xew lépp, wax la lan nga ciy génne. Bu fekkee ne dafa laaj sarax, ñu ne la sarax bii ngay génne. Bu fekkee ne dafa laaj ay ñaan, après ñu defal la ñaan yooyu, bu ko defee sa mbir yooyu sotti noonu noonu noonu.
Ci wàllu jigéen ñi nag nga xamante ni jigéen, comme ni nga ko waxee léegi nii, nee nga jigéen ñi nga xam ne bëgg nañ borom kër amuñu, ñu bëgg doom te mënuñu koo am. Ah, sëñ Xaadim nag, ndax li nga toog fii yëpp maa ngi dégg ñu lay wax, maa ngi dégg secret de, damaa waxul rek de.
Waaw, alhamdulilah, loolu moom ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, ndaxte doo ki nga xam ne dafa bëgg doom, léeg-léeg ñu ne suñu borom mooy dogal ci nit ñi ñooy dafa am doom. Léeg-léeg doomu aadama bi am ay gàllankoor koor yoo xam ne léeg-léeg bu ñu ko seetee ba pare, bu fekkee ndoxum siti, ndax am na jigéen ñoo xam ndoxum siti moo leen dal ba bu yàggee dootuñ mën a am doom. Léegi man du ma faj ndoxum siti, ay hémorroïdes yooyu yëpp man du ma ko faj. Su ma xoolee ba xam ne lii moo la dal wala nga dem nangam, man yooyu du ma ko faj. Waaye fekkee ne rab la wala mbir boo xam ne tënku na ci wàllu istixaar, suba mu xoolee ba xam ne lii moo ko waral moom ca sensé, loolu moom day faj moom, parce que loolu lépp jàng naa ko ba xam ko ci wàllu jigéen gi nga xam dafa war a am doom. Bu dee ki nga xam ne tamit dafa bëgg nit te bëgg ko wala mu bëgg mbëgganteeg nit lu yàgg-yàgg keneen di ko ci sonal, bëgg koo yàq seen diggante, su boobaa su ma defee li ma ciy def ba pare moom day sotti. Mooy xaatimu wal xaytu alayka mahabatan mii nii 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 fii di kenn defatu fi dara. Su ma defee li ma def ba pare ba tëj ko moom, ba sikkar li ma war a sikkar, ah, amul benn kenn koo xam ne moom mën na koo fànq moom. Waaw, loolu moom am na ñoo xam ne buñ ma déggee dinañ ci xam dara moom.
Léegi ñu bëggoon xam sëñ bi, yow tey comme nag yow fan ngay loger fii, ndax Dakar nga nekk wala Touba ngay faral di nekk?
Waaw, man Dakar laa féete. C'est parce que sax li tax ma gën a féete Dakar moom, damay dégg Modou Modou lu bari naan Serigne Dakar, Serigne Dakar. Man moo tax ma gën a ñëw Dakar ngir xeex loolu. C'est parce que Serigne Dakar daanaka léegi dañoo lu bari Dañoo yàq lu bari Serigne Dakar yi.
Ah, dañ koy wax. Dañ koy wax.
Moo tax man ma bëgg a ñëw Effacer loolu lépp.
Sëñ Dakar.
Daanaka boo xoolee ñi gën a découragé wu sax, ñoom laa gën a soxla. C'est parce que am na ñu bëree bëri ñoo xam ne fi ne jàppoon nañ ñoom pare nañ ci Serigne, ne woon dootuñ joxe dërëm, benn dërëm si pare. Waaye man soo ñëwee du ma la laaj benn xaalis. Su ma xoolee ba xam ne sarax bii nga war a génne, may la génneel sarax bii rek.
Waaw, parce que waa ji la Maa ngi dégg waa ji la doon woo léegi nii ne moom daa xaw a doyal ci sëriñ.
soo paree nga door may fay sama alal. Waaw.
Waaye mooy moom yaa maa ngi dégg li ngay waxtaan ak moom, daa mel ni moom daal daa découragé wu daal.
Képp koo xam ne da ngaa découragé wu ci sëriñ, ñëwal ci man. Man Cheikh Ahmadou Bamba Seye, boo ñëwee ci man di nga xam ba xam sëriñ am na wala amul. Soo ñëwee dinaa la wan loo xam ne moom da nga xam ne sëriñ am na. Du ma la laaj xaalis, du ma la ne fay ma nangam, waaye bu fekkee ne war naa génnee sarax, ma la génnee sarax bi. Soo paree di nga xam ba xam sëriñ am na wala amul. Loolu moo tax ma ñëw, di gën a ma ñëw tax ma ñëw Dakar, loolu moo ko waral pour xeex loolu. Ndax incha Allah dinaa ci am ndam.
Ah, yaakaar nañ loolu, ndax léegi moom dëkk bi loo wax ñu ne sëriñ, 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 ba pare teg ci nag koo wax mu ñëw loger Dakar, defe ne yëf yi fi la ne. Est-ce que du loolu lay tax nit ñi di daw di ñëw Dakar nag?
Dama ne la.
Ndax defe nañ ne fi la yëpp nekk daal.
Waaw, Dakar moom li tax daanaka boo xoolee sëriñ su bari ñu ñëw, ndaxte ne ah Dakar, jigéen ñi Dakar dañoo am xaalis wala nangam dañoo am xaalis, ñëw yor seen baatu alxuraan. Am ñoo xam sax alhamdulilahi rabbil alamin wala falaxi naasi mat mënuñu ko wax, parce que sëriñ yu baree bari yoo xam ne dañuy doon genre courtier, ñëw toog ci télé bi rek wax. Bu ko defee suñu leen joxee daal ñu dem ci di fa def di lekk alal nit ñi, loolu baaxul.
Ah, bari na ci de. Bari na ci.
Nit ki lépp loo xam ne jox na la ko, même bu dul tay rek, suñ borom dane man xamila saalihan fal nafsi fa man yaxmal misqaala sarratin xayran yara wa man yaxmal misqaala sarratin sarran. Doomu aadama lépp loo jëf rek sa bopp. Boo lekkee alal nit ki tey, jàpp ne raw nga, biir bàmmeel yaa ngi doo tour de temps di nga ko fay. Moo tax nit ki lépp looy def rek seet sa diggante Yàlla. Yaa ayyuhal lazina aamanu laa ta'kulu riba ad'aafan mudaa'afatan wattaqullaaha la'allakum tuflihun. Nit ki rek bul tëb di lekk riba. Lépp looy lekk ci nit yi na nekk teeyu bakkanam, loo xam ne ba mu la ko joxee la ngeen diggante yéen ñaar def nga ko ba xolam sedd, yow sa xol sedd. Loolu boo ko lekkee jox ko sa njaboot, macha Allah, da ngay di gën a am relation te li ngay def day gën a yokk. Moo tax lépp loo xam ne yaa ngi koy lekk rek na nekk lu teey. Loolu dafa bokk ci wàllum ba tey, loolu ci asraar sax, waaye wàllum ñaan tamit loolu daf cee bokk. Ñaan moom daanaka moo tax ñaan sëriñ ñaankat mooy asraar ba tey rek. Loolu noonu la demee.
Léegi nag ci wàllu ñaan yi, da ngay dégg fan yi rek maa ngi dégg ci wàllu feebar bi am ci dëkk bi, ñuy joxe ñaan di waxe Yéen ñi nga xamante ne yéen a yëngu ci wàllu moom, lan ngeen ciy gis ak la ngeen gis ci feebar bi demee nag? Sëñ bi, jaaxle nañ de.
Waaw, feebar bi moom, li ko gën a tax suñu borom wàccee ko mooy mbonte gi dafa bari. Boo déggee tey ñu ne la ah, Parcelle gii rey nañ fa nit, wala Yoff gi rey nañ fa nit, wala Almadi gi rey nañ fa nit, wala ñi ngay naan sàngara, jigéen ñi jaxasoo bi, njaalo gi, góor jigéen ñi bari. Su boobaa suñu borom dina def loo xam ne dina wàccee loo xam ne après buñ ci jigéen dinañ xam lépp. Waaye feebar bi moom, képp kuy taxaw naan ah, sama lasaraar bi wala su ma bindee lii nangam mu faj, loolu waxoo dëgg. C'est parce que suñu jàngee alxuraan, wàccee ay kaamil, jàkk yëpp booloo, jumaa yi booloo, ñu jàng, wàccee ay kaamil, def ay sarax, incha Allah suñu borom dina ko fa jëlee.